Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Omar la, Omar.
Omar, nga nekk xarit ci ki nga xamante ni moo di Mbaya mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo gannaaw ba ñu la jaalee ci xibaar bu tiis bi nga xam ne moom la ñu daal di dégg. Mën nga ñu indil ay kàddu yu seede ci sa xarit boobu?
Waaw, parce que man moom daanaka wax moom chaque jour noo daan nekk. Foo ma gisee nii da nga koy gis. Ba démb rek fi ma toog nee laa toog, sama xel dem si moom, parce que ku ma daan gis ma toog fii nii rek, maa moom ñoo daan nekk de matin, midi, soir. Si su ma fi ñëwee tëddi moo ma fiy jóge jële, su ma liggéeyul tëddi sama kër moo ma fiy jële. Moom tamit noonu, bu ñëwee sama kër idem, parce que dañ daan partager lu bëree bëree bëri ba si guddi gi bi affaire bi loolu di am.
Kañ la woon, ban jour la woon loolu?
Parce que mercredi si guddi gi, waaw, si la affaire bi am. Parce que man bi ma fiy jógee fii laay romb, maa ngi ànd ak sama benn rakku yaay, moom tam xam na ko, xamul xaritam la. Maa ngi naan ka Mbaya de man gëj naa ko gis, mais après dinaa ko woo. Léegi si laa dem si côté pharmacie bi noonu, avant may génne si dëkk bi fii si la ma woo. Lu nekk mu wax ma ko nag, ndax man defe yaa nga gëj naa la gis, da ngay ñëw ba sama kër di ma teggi. Ma ne ko pourtant léegi laa romb sa buntu kër, damay naan la gëj naa la gis sax. Boobu xam naa da nga maa dégg moo tax nga woo ma. Noonu ñu waxtaan waxtaan lu bari, damaa ngi naan kan dégg naa am na gaal guy dem tey, mais fexeel ba sa tànk mu fa dëgg. Te mu ngi ma naan affaire yu ñàkk fayda man nekkuma si.
Fekk boobu programme na dem ba pare.
Waaw, boobu fekk na programme te xaw ma si dara, parce que xam na ne su ma ko yëgee du ma ko si bàyyi. Ma naan sama jabar laay dem fee mu toppatoo ma. Ma ne ko ah, loolu nga war a def nag, parce que loolu moom moo la war, parce que jabaru xale nga yor. Noonu affaire ñu waxtaan lu bari, ma naan kan suba dinaa teel a ñëw, nu war a génne, am luñ daan fa lu ñu waroon a régler ji. Mu ne ma léegi teel a ñëw, parce que man damay teel a ñëw parce que damay liggéey après. Noonu ma dem sama kër topp, parce que man d'habitude dama daan egg si sama kër sangu, def li may def rek ñëw tëdd. Mais keroog dafa mel ni dama koo sentir, parce que damaa egg si nu ma sol nu ma laa ñëw toog sama buntu kër. Dama dugg sama kër, dugg jël sama saak tekk sama nekk, ñëw toog si buntu kër gi. Waaye 1 heure du matin si lañ ma woo, dañ maa woo rek ma génn. Ku nun laa jógee dox ba fii, xaw ma sa ban yoon laa jaar. Mu doon lu ma metti trop trop trop, mais.
Biñ la woowee, naka lañ la annoncé génn ak àdduna ki nga xamante ni moo di sa xarit boobu?
Waaw, parce que dañ maa woo ne ma yow yëg nga la moo xew. Ma ne leen lu xew? Ñu ne ma Mbaya de moom lañ jam. Ma ne leen moom lañ jam, ça veut dire? Ñu ne ma parce que li gaal gi dafa am gaal gu doon dem, mu dem fa. Léegi bu mu fa demee, gendarme yi ñëw, léegi ñu tiire fa bal na bal bi dal ko. Ma ne leen fu mu nekk? Ñu ne mu ngi hôpital Géej. Si laa leen maa ngi ñëw. Léegi si laa génn subitement, génn dox ñëw jubal hôpital. Mais bi ma ñëwee fekkuma leen fa, ma woote, ñu ne ma évacué nañ ko fee Youssou Mbargane. Léegi koy si laa ñëw fii si kër gi. Boobu waa kër gi sax yëgaguñ ko, parce que heure boobu noonu kenn mënu leen ko annoncé, parce que papaam mag la, yaayam mag la. Noonu après man si laa nekk fii am lu ma doon réglé ak sama beneen copain, parce que am naa sama benn copain boo xamante ne gendarme la. Léegi après man ak moom ñoo ànd fexe ba dem Youssou Mbargane. Léegi si lañ ñu tijjil morgue bi, ñu xool ko. Mais bi ma ko xoolee nag si laay door a gëm ne saa waay gars yi génn àdduna, parce que mosuma woon xalaat loolu noonu, parce que liñ ma waxee dama naan maa ngi naan lii est-ce que dëgg la. Noonu ma forcé.
D'accord, biñ la ubbilee ba nga xool ko, maanaam situation bi, bal bi fan lañu ko dóor, si dënn wala si fan lañ ko dóor?
Bal bi si dënn bi lañ ko dóor, waaw. Parce que man xool naa ko bu baax a baax, bien bañ naa ko ba dama vérifier léppam. Ba gardien morgue bi sama ngi naan ma yow dëggam ragaloo. Ma ne ko lan laay ragal si lii, parce que man yàgg naa gis nit ku dee, te kii sama xarit la. Ñu bari dañ yaakaar ne maa moom sax ay seex lañ, parce que liñ daan nekk tout le temps dafa bëri. Léegi si laa vérifié, yëkkati naa boobu, xool xool yaram bi yëpp, si laay door a gëm ne nag kii génn na àdduna.
Foofu bal bi fan lañ ko dóoree, fii ci tefes bi wala fan?
Du fii nii nag, mais côté bee nee la, côté Ndeeta bi noonu, waaw, si côté Sénéfa bi noonu.
Jotul dugg ci gaal gi?
Non, jotul dugg si gaal gi. Gaal gi est-ce que sax am na ku jot a dugg, parce que am na si ñaa nga xamante ne dañoo rëcc pare, dañoo tëb si ndox mi fee pour mën a rëcc. Mais am na suñu bari ñuñ jàkku, mais dégg naa nag bàyyi nañ leen ñoom ñëpp, waaw.
Moom jot na am jabar wala doom?
Waaw, am na jabar, am na doom, ne doomam bi amagul sax 6 mois suma jumu, xale bu ndaw. Ñu yàqal ko àddunaam nii, te amoon avenir, gëm liggéey, fonk ay waajuram, yërëm ay rakkaam, parce que xale yi si tefes gi fii génn wàll gi moom moo leen defar.
Booy ñu si bari daawuñu xëy liggéey, dañ daan xëy toog fii taxawaalu, mais moom bu moom moo jóg si loolu, jël benn gaal. Gis nga mbaal yi ngay gis nii, matériel yii nii yëpp moom moo ko doon yóbbu, moo ko doon yóbbu muy liggéey, parce que kii si ay moolam la bokk. Mu leen doon teg si éducation bu baax, di leen digal lu baax, lu ne mu koy daj si ñoom, ba ñu bari dañuy naan: "Mbayaa, yow da ngaa ñàkk fayda, topp xale yi rek." Mais boobu am na lu mu doon travailler si ñoom, parce que xale moom mooy avenir ëllëg. Waaw, am na loo xamante ne boo ko jógee teelee jël si moom rek, su boobaa da nga koy dimbali, dimbali ay waajuram mu waaw.
Yan jikko wala yan qualité rek moo la gënoon marqué ci sa xarit boobu nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo?
Waaw, moom li ma gënoon a neex si moom mooy moom saa yoo ko gisee rek ay bëñam ngay gis, te mën nga ko wax lu ne, mën nga ko saaga, xas ko lu ne, mais du mosoo gis du mer, da lay reetaan rek. Boo waxee mu ne la: "Yow dof nga." Lu ne nga koy wax, lu nekk lay dégg fii si dëkk bi, mais moom daal xaw ma sax lan laa koy waxee, mais moom dafa doon dama naan nitu Yàlla la woon daal.
Kon jot nañu yenn saa yi dañuy dégg ay rumeur que ne moom moo yoroon li nga xamante ni moo di gaal gi, waaye loolu amul.
Moom gaal gi moom, il paraît que sax man, d'après ce que man rumeur yi ma jot a dégg mooy moom tardivement la programmé pour dem. Waaw, mais moom loolu mosul nekk ci xelam. Man dama daan toog fii mu wax ma naan sa moroom yëpp a ngi dem, yow doo dem. Ma ne ko: "Man gënoo ma bëgg a tekki, parce que man dew ma si gaal yi." Mu wax jëm ko, ma ne ko: "Man yooyu du ma si dem, parce que am na la nga xamante ne ni tamit xel sax yenu ko, parce que boo bëggee jóge fii nga yéeg si gaal dem ba fii ba Espagne, yow xamoon di nga dund wala di nga dee." Waaw, waaye ma toog fii nii rek.
Jot ngeen ci corps bi?
Non, corps bi jotaguñ si nag, mais ñoom dem nañ fee ne CTO pour jëli ji ko. Waaw, xoolal doom ji moo nekk ne moom la xale bi tey noonu. Waaw, kooku mooy doom ji.
D'accord, message bi ngay lancé jëmale ko ci nguur gi, ban message lay doon?
Waaw, noonu ñu ngi lancé que ni maanaam autorité bu demee ba yebal ay maanaam nan laa ko waxee pour sécurité bi, sécurité man pour man ñoom waruñ ñëw rek yëkkati ne dañuy dóor, parce que boo demee ba ñëw ne buñ demee buñ ne sécurité, sécurité pour aar la, mais pas pour rey. Waaw, man lii nii sekkante woon ne man la, man su ma ñëwee damay ñëw dàqaleen, parce que ñoom si boppam sax man gis naa si ñoo nga xamante ne ñoom ay homme de sécurité la, ñoom dañ doon dugg si gaal pour mbëkki, dañ doon dugg si gaal pour mbëkki. Mais comme que ñoom ñoo dem ba man di def loolu noonu, léegi sax xam ñi nga xamante ne nii amuñu salaire, amuñu dara, dañuy taaba taaba rek. Ñoom li ñu waroon mooy ñu ñëw apaiser, calmer situation bi, dàq leen buñ ko mënee, bu ñu leen mënee dàq, ñu dàq leen. Waaw, mais pas pour rey, pour dóor bal, parce que loolu man dama ko déplorer, loolu àdduna bi yëpp déplorer loolu, parce que loolu rafetul sax si dégg-dégg sax xuma si gis-gis.
Ci kàddu yi ngeen mujjee waxtaanee, yan rek nga ci mën a jàpp yoo xamante ni souvenir lay doon ci yow?
Moom li may ëpp lu may waxtaanee, li wax moom lu si bëri lu ñu waxtaanee bu pare danaa naan: "Booy," mu ne ko naam, mu ne ma: "Fexeel nga takk jabar." Gaa yëpp a ngi takk. Ma ne ko: "Gis nga fii àdduna bi lépp loo gis bu jotee rek day yomb. Fii ku sa aaju ma jot da ngay takk jabar, gëm nga am wala nga bañ a am." Lu si ëpp nag loolu lañ daan waxtaanee. Loolu dem nañ dama daan wax, danaan wax ni bu su takkee jabar, bu Yàlla doxee mu am doom, taawam bu góor man la koy tuddee. Man tamit noonu, loolu lañ daan waxtaanee lu si ëpp. Mais lii la Yàlla dogal. Waaw, te bu Yàlla bëggee moom jàmm soxlaa day ñàkk. Waaw, dañuy gëm Yàlla rek te xam ne lii la.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal baax, di la ko jaale bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup, jaajëf.
Bi maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Souleymane Ndoye.
Souleymane, lan nga ci Mbaya mi fi bàyyeeko?
Sama xarit la, sama genn wàll la, mën naa wax ne sax sama lépp la, lépp ñoo ko defandoo. Mën naa wax ne 2 fan yi lañ toog gisantewuñ, mais man maa ñàkk daal. Waaw, parce que sama genn wàll moo dem.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaalee, kàddu seede yi nga xam ne war nga ñu mën nga ñu ko war a jox ci sa genn wàll boobu, sa xarit.
Seede yi mën naa wax ne dina xaw a dis si man sax, parce que fi ma yëfi toll la, parce que mën naa wax ne Mbaya ku baax la, mu sori si man lool sax. Maax moom bi ñu nekkee xale ba léegi ñoo ngi ànd, suñ ñaari kër yi soriantewul, maa ngi dëkk si ginnaaw, mais chaque jour que jëfee buñ gisantewul, lu mu guddi guddi dinañ déggante. Ba ma fiy jóge taxu saaw ma fi yee moo may gunge ba joote ba ma soog a jël oto dem ñibbi.
Ba mardi bi may mujjee waxtaan ak moom rek, nga moom nitu nit ñi la. Dama dem këram fekk moom ay nit. Ma ne ko booy, man de damay bañ a guddee, damay dem. Moo ma gunge ba si bunt bi, ne ma après na am lu ñu waxtaan. Xëj na lii la woon. Loolu lañ mujjee waxante. Mën naa ne daal ku baax dem na, ku yëg nit. Ay mbokkam moom mën nañ wax ne ñoom ñàkkuñ, ñun ñii bokkul ak moom dara ñoo ñàkk. Waaw, parce que nitu nit ñi la woon, te man ma xam si dara. Waaw, man ma xam si dara. Foo ko gis gis ma, foo ma gis gis ko. Metti na daal, metti metti na lool sax.
D'accord, ndax jot ngeen woon waxtaan ci tukki bi nga xamante ni mu ngi koy waaj a doon?
Tukki bi nag, man mën naa wax ne moom waaju, parce que moom du def lu ma ump. Lépp lu muy def dina si waxtaan ak man. Balaa mu si waxtaan ak sax papaam ak yaayam, na toog ñu waxtaan, mu ne ko booy, defal lii, defal lii, defal lii. Man tamit vraiment. Mais tukki bi waaju ko benn yoon, waaju ko benn yoon. Ba lundi rek man maa ngi fi woon, dama amoon benn programme fii, moom mu waroon yow jàppale ma sax si programme, ci bâche yeex yooyu noonu. Mais lundi ma déggante moom, daf ne ma daa am yu may lijjanti, mais après naa la explique. Ma toog ba ay 19 heures, programme bi commencé 20 heures, ma woowaat ko, mu ne ma maa ngi sama kër, daa am si ma ne après dinaa la woo, xëy na si lii la nekkoon. Ma xëy mardi dem fekk këram xaw am nit, comme ni ma ko waxee sànq, man moo waxaa moom foofu. Ba mu may tooñ sax na maan jox ma si xaalis bi, ma naan kaan après naa la ko Orange ma ne. Ba tey daf ne ma après tamit dinaa am lu ma la expliqué. Ndekete xëñ na lii la woon.
Xibaar bu tiis bi nga xam ne moo daal di dal ci seen kaw, naka rek nga ko yégee?
Metti metti na lool, parce que man dama laan jóge sama kër yow fii ba ay 10 heures, 11 heures, mais jour boobu xëñ na lu waroon am rek. Jour boobu Yàlla def na yow naa fi, jaaruma sax këram, dama yow jaar sama kër maam, après woññu ko ñibbi. Ba si guddi gi maa ngi tëdd, sama xel ne si moom, ma ne xaaral ma yow woo ko, après fàtte ko tëdd. Ay une heure la ma sama benn xarit woo ne ma ah, sa xarit de door nañ ko bal, muy hôpital. Boobu sax maa ngi siy nelaw, ma jóg, sama soxna jël téléphone bi woote, ma vérifié, ñu ne ma ah, noonu la, dee na. Loolu daal laa si am. Loolu metti lool sax, metti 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 lool sax.
Jot nga dem ci hôpital bi wala jot nga ko gis wala?
Non, man nag man moo woon dem, te it mënu ma ko woon xool, parce que fi mu toll si man la. Mais bi mbir mi amee, woo naa sama benn xarit gendarme, ñooy ànd ñu ñëpp ak sama benn rak, ñoom dem nañ ba hôpital ba muri ko ba xool, ñu woo ma ne ma effectivement loolu moo am, dañ ko dóor bal, loolu moo ko fi jëlee.
D'accord, foofu lan nga yëg biñ la nee sa xarit boobu daal dinañu koy dóor bal ba mu daal di ñàkk bakkanam, ci li nga sabab mooy dafa bëggoon rek dem ci bitim réew ngir daani fa dooleem, en tant que koo xamante ne xaritam la, sa yëg-yëg foofu lan la?
Waaw, metti na, metti na moom, metti na, metti na lool sax, mais dañ koy sante Yàlla rek, xam ne suñu boroom moom lu mu def rek moo gën. Waaw, tey it ñu gëm Yàlla, te moom aji dem bi tamit ku gëm Yàlla la. Xëy na dee bett na ko lool. Waaw, comme ni mu ñu bettee, man leer na ma ne noonu la ko dee bettee. Waaw, parce que am na yu bëri yoo xam ne nekkoon na suñu kanam, ñu tegoon ko, waroon si liggéey yu bëree bëree bëri, projet yu bëree bëri bëri. Xaw ma nag la moo ko xiir si dem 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 bi mu bëggoon dem nii, mais doy na waar daal, doy na waar.
D'accord, yan qualité wala yan jikko moo la gënoon marqué ci sa xarit boobu nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo?
Mën naa wax ne bu ma loon wax ay jikkoom, mën naa wax ne nit ko amul défaut moom amul, mais moom raar na nga gis défaut. Faw nga xam ko, xam ko lool lool ngay soog a xam défaut. Boo ko gisee bañam rek ngay gis. Xaalisam du ko boole kenn. Fii koñ bi fii yëpp xale yi këram la ñuy fréquenté. Xale yi ne fii yëpp këram la ñuy fréquenté. Bi mu jógee fii taxu këram, xale yëpp këram la ñuy fréquenté.
D'accord, yan souvenir moo la gën a marqué ci moom?
Bëri na, souvenir yi bëri na, bëri na, bëri na.
D'accord, moom jot na am jabar wala?
Am na jabar, am benn tuut tànk bu góor, tuddee ko papaam, amagul sax un an. Waaw, mais xëy na suñu borom li la namoon si moom, dañuy gëm Yàlla rek, xam ne kii def lii moom, waaw, tooñ nañu lool sax.
Benn doom la am?
Benn doom, waaw.
D'accord, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Ñooy nangu jaal.